Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi, musiba mbaba kumba ba am fële ca Orkadiéré la ñu koy dooree. Orkadiéré nekk nag fii rek ci askanu ko suñu gaal, benn commerçant la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci ab l'hôtel. Femme ba mu àndaloon sax nag jamono ji teg nañ ko loxo pour les besoins de l'enquête. Yëf yi nag mu nga amee foofee rek ca Orkadiéré, ni ma leen ko waxee. Commerçant boobu fekk nañ ko mu daal di ñàkk bakkanam ci hôtel boobu, te it mu ngi àndaloon nag benn xale bu jigéen. Commerçant bi nag mu ngi toll ci 40 at, 40 ans képp la daal di am, moo ñàkk bakkanam ci l'hôtel bu ñu naan Bilbassi, nekk ci commune Orkadiéré. Loolee nag nekk ca département bu Kanel, ca boore rek Matam. Nee nañu nag information yi nga xamante ne si jot nañ ko mooy nag découverte bi, maanaam découverte néew bi ñu ngi ko def nag ci guddi gi. Ba tax na nag ginnaaw ba ñu ko découvrir ci la ñu ubbi ab l'enquête. Bi ñu ubbee nag ab l'enquête, ci la ñu xam ni que ni nag victime bi moom moom mu nga jugee Agnam Civol ba tey rek ci boori Matam, ba pare daal di ñëw foofee nga xamante ne si ni nag mooy localité boobee, mu jël hôtel ci ëllëg sa wala bañ ne suba la pour nag mën a assister li nga xamante ne si marché hebdomadaire bu am foofu, comme nag commerçant la. Ci noonee nag landaloo nag xale bu jigéen bu nga xamante ne si nag mu ngi nekk foofee ca commune voisine ba. Moom it nee nañu daal dañoo jékki-jékki gisub néew femme ba nag daw, mais it localisé nañ ko ba pare it daal di koy teg loxo ginnaaw ba ñu jëlee corps ba daal di ko yóbbu ci centre de santé ba nekk foofee ca Kanel. Nag une autopsie dinañu ko fas yéene daal di def ngir nag daal di leeral yëf yi ba mu leer nañ ñi ni midi. Lépp lu nga xamante ne si am na ci rek lu wundu ki nga xamante ne si mooy commerçant bi lee daal di ñàkk bakkanam, lu wundu femme bi nga xamante ne si moo àndoon ak moom daal di daw, lu ci mënti am it daañu ci ñëw, ndax crise cardiaque la, ndax it dafa am empoisonnement wala daal lu ne rek ay hypothèse la gaa yaa ngi koy tekk ci réseaux sociaux yi. Waaye it bu li nga xamante ne si muy autopsie amee rek daañu xam exactement rek lan moo ko daal di wundu. Bu ko defee rek ñu ñëw ci ay xibaar yu gën a leer. Ba tey ci ay xibaar, fële ca Cambérène ñu teg fa loxo ñeenti doomi aadama. Daal ab moto buy jar 800 000 francs la ñu daal di sàcc, daal di koy jaayee 160 000 francs ci suñu ay koppar. Après receleur la ñu ko daal di jaay. Coow la nag ne kuru borom moto ba sax nag moo daal di porter plainte. Ginnaaw nag bi mu porter plainte moom aba ci la signalé que ni nag moto marque TVS dafa daal di réer, te nag ci biir këram la ko gaare woon foofee ca Cambérène 1, ñu daal di koy sàcc. Bi mu xëyee ci ëllëg si ay 7 heures la gis ni que ni nag moto bi nekk fa, mu waaxu ba ca commissariat ba ko gën a jege, daal di rek porter plainte. Ba mu nag porter plainte, ca la nag enquête di dem, enquête di dem ba ndox nag toll ci baata. Ca la ñu gis nag ay caméra surveillance yu nekkoon ca boor boobee, ñu daal di koy jël woo waa ji. Waa ji bi mu ñëwee nag ca la daal di identifier ab voisin am, daal di tiit ni ki sab dëkkandoo la. Dëkkandoo ba nag solul woon masque, solul woon gilet, solul woon dara. Moom moomee nag ñu ngi doon gis kanamam, ba tax na nag xàmmee woon nañ ko. Ba tax na it moom dëkkandoo boobee noonu nag dañ ko mujjee teg loxo, ñu daal di jàpp ñeneen ñamu àndaloon, ñu séddoo li nga xamante ne si mooy butin ba. Waaye it receleur ba nga xamante ne si it jaay nañu ko, maanaam ka nga xamante ne si ni nag moo daal di jënd moto bi 160 000 francs, moom it jàpp nañ ko, ndax it xamoon na la nga xamante ne si mooy njëgal moto bile. Xamoon na ni que nag jarul benn yoon 160 000 francs, mu daal di koy jëndee lu ni mel. Localisé nañu ko, teg ko loxo, reconnaître na nag les faits de recel. Jamono ji nag chef présumé de la bande bi moo daal di nëpp ca daw. ML Gueye la ñu koy wax. Jamono ji ñu ngi koy wër wër gu miti miti, waaye daal gisaguñu ko. Te it li ci gën a doy wax mooy groupe boobu it am na yeneen vol yu sew sewaan yu nga xamante ni si am na ci localité Cambérène googee. Ñoom ñooñu nag seen loxo daf caa ni ne mbat, ba tax na nag association pour malfaiteurs dañu leen koy toppee, association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit ak it recel, maanaam seeyal ak sippil li nga xamante ni si mooy ay mbir. Loolu yëpp dañu leen koy rek daal di toppee. Ba tey sax cay xibaar, fële ca Caajaay benn commerçant ñu koy toppee acte contre nature ci benn xale bu góor, maanaam daal lu nga xamante ne si nag duppuwul ak aada ak cosaan, duppuwul ak moral, duppuwul ak diine la ñu koy daal di toppee. Coowal talisman, coowal mystique, ay vidéo yooyu yëpp nag daal di am ci li nga xamante ne si nag mooy gile mbir. Caajaay gële la xewee, nekk rek ca boori Mbour. Acte contre nature bi ñuy toppee ndaw si wala waa jile, ndax waa ji daal moom ab commerçant la. Commerçant ba nag am na 36 ans. Nee nañ nag xale bu góor ba nga xamante ne si mu ngi ko doon sàkku nag 18 ans képp la am. Acte contre nature la ko doon def, ndax xale bu góor bi mu ngi toll ci 18 ans, jóge nag fële ca Touba Mbacké, bàyyeekoo fa depuis 2019, ñëw Caajaay ngir nag liggéey ci wetu ko benn frère am. Ci noonee nag la ko waa ji commencé nag nekk seen ko fournisseur de marchandise commencé dugal ci yëf yu kenn xamul, ci ay mbir yu doy waax. Commerçant bi nag commencé daal di ko defal li nga xamante ne si nee na nag ay sangat lay talisman de protection, di ko joxi téere muy takk, di ko joxi mbir muy diwoo ko rayo, nan ko rek bala ngaa dem marché laal ca tuuti téere. Ba tax na nag ba mu koy laal di ko sëlmoo daal, ca la commencé rek mel ni ku xel mi commencé di dem. Mujj gi commerçant bi commencé ko fournisseur bi di ko woo, moom xale bi am 18 ans, nan ko ñëwal. Bu ñëwee rek la muy def ak moom mooy nag daal di sikk ak moom ak beneen xale bu jigéen. Nee na début ya ay xale jigéen la doon indi, bu ko defee xelam bañ a ñaaw. Ci noonee muy indi ay xale jigéen, ñaari yoon mu indi xale jigéen, mu jigéen deetul xale jigéen, ñoom ñaar rek mu di ko sekk. Ci noonee am na vidéo yu ñu wane sax nag moom xale bu góor bi mu tëdd, moom fournisseur bi sexawuraama. Loolu yëpp am na ca mbir ya, ba tax na nag ba yëf yi di déraper daal, ba nga xamante ne si nag porte plainte am na ca. Procureur nag nee na daal kii di ñaar dafa def li nga xamante ne si mooy exercer une influence néfaste ci xale bu ndaw bi nga xamante ne si 18 ans la ma. Maanaam daal la ñuy wax rek naan ku la mag ëpp lay sagax, ba pare yite te coow wala mystique yi daf cee nekk daddi yamam. Moo tax nag 5 ans de prison ferme ak 1 million d'amende la ko nag kii nga xamante ne si ni nag moo nekkoon avocat bi daal di laaj. N'empêche it moom mi nga xamante ne si ni nag mooy waa ji baalu naaq, waaye daal mënu caa nag daal di génn noonee, ndax it daal la mu wax daal mooy que ni nag mës naa sekk ak ay góor, waaye daal du waa ji na ko baal tayu kooku yu ni mel la doon wax. Waaye mu mel ni rek loolu génnewu ko ci benn yoon, ndax it daal coow la nee na kuru fa nga xamante ne si ni nag foofee la ñu nekkoon. Waaye lu ci mënti am rek, bi nga xamante ne si ni nag mooy octobre la ñu fas yéene def délibéré, tribunal dina wax li nga xamante ne si rek moom la daal di fas yéene atte. Yoon dina daanu ci kawam moom mi nga xamante ne si ni rek mooy waa ji leen, ndax nag acte contre nature yi nga xamante ne si ni rek def na ko. Xale bu góor bi nga xamante ne si nag 18 ans képp rek la daal di am. Lu ci mënti am daañu ci ñëwaat. Bi ñoo naa tas tasar yaakaar, ab agent bu nekk foofee la ñu agressé, moom moomee ci wàllum transfert d'argent la yëngu. 16 millions ci suñu ay koppar jël nañu ko ak i téléphone nag yu ni mel. Agent buy liggéey ci ab transfert d'argent bu siiw ci askan wi, 16 millions de francs CFA ñu jël ko. Présumé yi, maanaam ñañu njort ne que ñoo def lu ni mel, teg nañu leen sax nag loxo. Kenn ki nag wala ñoom nag teg nañu leen loxo, nee nañu nag i colis la ñu koy wax. Moom mi nga xamante ne si moom la tis bi dal, dañu ko daddee agressé ba pare nag ñeenti doomi aadama ñoo def lu ni mel foofee ca gare routière bu Bignona. Mu ngi yoroon nag koppar, yoroon ay téléphone ak ay pièces d'identification. Nee nañ nag loolu yëpp jël nañ ko. Ci noonee la daaw porte plainte. Ginnaaw ba mu porte plainte nag, ci la waa gendarmerie daal di saisir affaire bi, ubbi l'enquête ca na mu gën a gaawee. Ca l'enquête ba ñu ubbi sax nag gaaw, ca la ñu daal di jot ay information dernière minute que ni nag ñi nga xamante ne si ni nag ñooy présumé voleurs yi teg nañ leen loxo fële rek ca boor yi Ziguinchor. Ginnaaw ba ñu jógee fii, mu mel ni daal dafa mel ni dañoo am beneen enlèvement bu ñu bëggoon a def wala beneen coup bu ñu bëggoon a def, ba tax na nag teg nañu leen loxo. Jamono ji nag ñoom ñooñu ñu nga ca loxol yoon. Xaalis ba nag xamaguñu nu ñu ko def. Koppar ga kañu doon agressé it dañu ko gaañam gaañuñu ko leeragul, waaye it lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer ak ki nga xamante ne si ni nag mooy agent bi nga xamante ne si ni nag yoroon na koppar gu bare Paris, doon dem ca gare routière ba ñu teg ko fa loxo, jël koppar gu ni mel lu toll nag ci 16 millions. Ñeenti doomi aadama nee na gisul leen, ñu kagule wu jël koppar gi. Téléphone ya nga xamante ne si moom la yoroon nit ñu daal di koy jël, wàcc ñu ko fa. Ay pièce d'identification la yoroon, moom lañ ko wàccal. Enquête ba nag wundu na ni nag jàpp nañu leen jamono ji nag teg nañu leen loxo, dinañu layoo ko yoon. Lu ci mënti am rek ci ay xibaar yu gën a leer daañu ci ñëwaat ak it rek li nga xamante ne si mooy mbir ya nan rek lañu ko daal di defee ci wàllum li nga xamante ne si rek mooy koppar ga dañu ko nag jot jaay wala it dafa am leneen rek lu nga xamante ne si ni nag def nañu ko. Mbokk yi, li ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk mi nekk ci benn moyen de transport di ci liggéey, war a jël xaalis bi dem versé ji. Man jàpp naa ni que sécurité bi war nañ ko yokk foofu noonu. Amaana nag da ngay toroxlu, sol sa yére yu simple, ku la ko gis du la foogee, mais dañ lay topp, gars yi dañ lay yoole. Xam nga yoole, ku la jege sax mën na la yoole. Fi mu ne nii coow lii bi mu fi amee yàggul dara, mooy kañu tegoon loxo ca Wakaam fee te jëloon 100 millions yi, mooy borom multiservice bi dugg banque génne génn xaalis génn.
Ñu dogale ko, jël moto ba dóor ba mu yàqu, jël xaalis ba, xaw ko caa rey moom. Ba ñu seetee ba seet, gis nañ ne ko ku mu doon liggéeyandool dindi jaayam moo ko yoole, maanaam mbokkam, te ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñuy liggéey, moo ko yoole. Boole kook ay bandi ñu agressé ko, bëggoon a dagg boobu ba jël xaalis bi. Coow li nag ba ñu jàppee ñi nga xamante ne si ñooy présumé yi, ñu moo remonté ba ñooñu ne ñii kii moo ñu yónni woon. Moo tax nag sécurité baax na ci. Am na ci ay oto yoo xamante ne si mooy ñi yor wàllum kopparu banque gi, ci sécurité yooyu ñuy nekk, mooy oto yi nga xamante ne si ay oto blindé la, oto yi nga xamante ne si ni dafa am sécurité, macha Allah. Mënoo dogaale nit ñi en fait ba ubbi oto bi wala nga toj ko wala kii bal sax du ci jaar, macha Allah, parce que ñooñu affaire u xaalis la ñuy yor, te en plus loolu dafa sacré. Fi mu toll nii da ngay yor xaalis, ñoom ñu dogale la, gën la koo soxla, gën la koo bëgg, daal di koy nangu, te yow sa bakkan xaj na si. Sa bakkan xaj na si, parce que boo leen gisoon wala nga dégg seen voix, dañuy bañ ku leen xame. Sa bakkan xaj na si. Moo tax jamono ji yor xaalis yu toll nii, ay millions yu millions, def ko ci sac di doxantu, dafa wóorul, rawatina nag ngay dem ci ay gaar, ay foo xamante ne si dafay bëri nit. Ma am na sax ñu naan fu bëri nit moo ci tane, mais daal fenn wóorul jamono ji, fenn wóorul. Gis nga fi ngay génn nga ni yow da ngay dem ca gaar ba, bala ngaa yegg lañ la fay def, lañ la fay def yëfi saay-saay. Rawatina nag bu fekkente ni guddi la, gaar yi nga xamante ne si dafay wéet. Amaana tey ji gaar ba bu wéetul woon nañ ko dimbali, mais sûrement que gaar ba dafa wéetoon, parce que guddi nit ñi dañuy wàcc, kenn voyagé tul. Nañu def attention ci somme yi nga xamante ne si ñu ngi koy yor di doxantu ak moom. C'est pas sûr, bakkan daf siy xaj buñ bañee ku leen xàmme wala buñ bañee koo xamante ne si tey jii nii dégg na seen voix di leen mën a identifier. Jël xaalis bi rek bala yow mi ak sa bakkan, loolu jàmm ak salaam la de. Nañu def très attention. Te en plus de ça, loolu miti na miti goo xamante ne si des fois yow ñu jàpp ne que yow yaa complot ak ñi pour sàkkal pexe xaalis bi, bu ko defee fay war la ci fekk. Nañu jël xaalis yi nga xamante ne si ñu ngi koy génnee ci agent yi, ci banque yi, di ko sécuriser. Yal na Yàlla sàmm nit ñi te suturaal nit ñi. Defkati ñaawteef yi, Yàlla buñ amati dëgg ci kaw nit ñi, wala Yàlla buñ amati ndam ci kaw nit ñi, parce que vraiment tas yaakaar lañu fi nekkee. Liggéey yu ñu goru ñu yàttu ñu, te loo liggéey ñu ne ko furaas gën la ko soxla. Waaye réew mi métti na waay. Waaye defkati ñaawteef yi, yéen amee ngeen nit ñi ak de. Waaye nag lépp daañ koy layoo de, yow mar xiyaam moom lépp daañ ko layoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Aïcha, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku ci mel ni Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Fatoumata Mama, maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér moom it. Serigne Nia, maa ngi koy ziar depuis Bambey. Ku ci mel ni Abdourazak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar. Talla Diop 1, Talla Diop 2, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen a wàcc seen commentaire rek, maa ngi leen di ziar. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu wér a wér depuis Maroc. Pape Cissé Pape, bon professeur Grazimil, maa ngi lay ziar. Pape Sow depuis Suède, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bala Jaxate, ziar naa ko bu wér a wér. El Hadji Satou Ndaw, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mamadou Diop, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi lay ziar it bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel seen revue rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Fatoumata, ziar naa ko bu wér a wér. Ndiémé Sène, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni ay loolu ma siré, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, ku lim nag da ngay manqué, mën ngaa bañ a jum mais nga manqué. Balla Jaxate, Yéli Fall, Yéli Fall, maa ngi lay ziar sama xarit bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni nag ki nga xamante ne si mooy Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp, képp ku nga xamante ne si da ngay bàyyi sax xel revue bi rek wala ngay wàcc sa commentaire rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Baro, moom it ziar naa ko bu baax a baax. Waa Focus aussi, fàttew ma leen benn yoon, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi. Ayca, bu ngeen ci amee xalaat rek wala expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko ci, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Xaalis bu bari bi nga xamante ne si yéen a ngi koy doxantoo ci réew mi, bàyyi leen ko, bëri na risque, surtout nag le fait que mën nañoo jëlaale li nga xamante ne si nag mooy sa bakkan. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokki internet ay ca. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire di bàyyi xel la. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabbi, ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba.